Waaye Lamine Daaru mi dañ leen a mujjee jàpp. Ah, justice bi ay nan de. Wala nan def ba xam kan lañu wax, kan lañ doon waxal? Ñoom seen wax ji ma yaakaaroon dañoo def contre X. Alxam lan doxoon. Ah, lii de moom nag moom doy na waar de. Lii la Sonko di wax naan moytu moytu leen justice bi, du ngeen Farba Ngom, du ngeen Tahirou Sarr, moytu leen justice bi.
Bal ba takkana sa Assemblée nationale. Président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique jiite démb dañoo woote woon benn réunion. Si réunion boobu de moom président Assemblée nationale di président Ousmane Sonko Yaakaar ak membre bureau Assemblée nationale dañu ubbi benn session ordinaire, incha Allah, si kattan Yàlla mbaaxam, si lundi bi ñu jëm tombé le 12 août. Le 10 août boobu de kon jàppale ni incha Allah si kattan Yàlla mbaaxam dinañ def le tout pour càmbar moomeel président bi. Si moomeel président boobu de jàppale dinañ càmbar pour patrimoine bâti président bi. Maanaam président bi ñaar alal la am, ñaar alal la yor. Ba muy dugg def na déclaration patrimoine, buy génn dafa war a def déclaration patrimoine ak yeneen ak yeneen de. Kon jàppale ni incha Allah si kattan Yàlla mbaaxam lundi bi dem tombé le 12 août, le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar, l'actuel président Assemblée nationale, si kattan Yàlla mbaaxam dinañu woote benn session foofu Assemblée nationale. Kon jàppale ni foofu Assemblée nationale des membres bureau yi toog nañu te am na lu ñu tënk incha Allah. Gannaaw bu ñu ko wootee nag, incha Allah si kattan Yàlla mbaaxam dinañ ko jébbal président de la République. Bu ñu ko jébbalee président, président mooy xool lan la ci def ba xam dina ko promulguer wala déedéet du ko promulguer. Bu dee da ciy def leneen tamit mu def ci leneen. Si leneen boobu de lu kon jàppale ni incha Allah si kattan Yàlla mbaaxam le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar lépp lu mu digle woon si wàllum càmmante alalu réew mi dina ko def. Si di muy def kay moom jamono mu toll ni mooy def le tout pour saytuwaat si wàllum fonds secret ak fonds politique yi si kattan Yàlla mbaaxam. Kon jàppale ni si fonds politique boobu de jamono mu toll ni caisse noire gi jamono mu toll ni de Assemblée nationale teg na ko gët, singli na ko lool lool jamono mu toll ni. Moom caisse noire googu di fonds politique ak fonds commun ak yeneen ak yeneen de, incha Allah si kattan Yàlla mbaaxam dinañ ko saytu, dinañ ko càmbar, dinañ ko lëñbët, dinañ ko liñ, dinañ ko xool. Mooy président Ousmane Sonko Yaakaar ak membre bureau yi nekk foofu si Assemblée nationale. Partagé suul gas kenn du ko tere xeeñ, deuxième mandat doo ko fi amee. Partagé maa la wax.
Da ngeen bari caaxaan rek, waaye xam ngeen ne Yàlla du nit. Ndegem RFI mooy dem ba ne Macky Sall sa chance ci Nations Unies, yow yaa ci gën a ñàkk chance. Ba pare nag Seneweb reprendre ko ne Macky Sall sa chance ci Nations Unies moo gën a ñàkk chance. Yéen ngeen yaakaar ne kàngam yu mel ni ñun dinañu nekk ci diaspora bii, ñu ne leen bandi du fi naanee ñeex, muy ñëw di fi naanee ñeex. Macky Sall déjà moom daanu na ci Nations Unies bi, moom xalangu na. Waaye gis nga sa bébé Macky, lii lañ la doon wax, ñu ne la xamu leen li leen fal. Waaye bu ci Yàlla àndee, diaspora bi engagé wu na, di nga xam lan mooy diaspora. May woo diaspora bi yépp nag. Waa ji du tëgg ay élection de, tapette la, il ne va pas ci ay tappale lay dox, ay manipulation, ñemewul tëgg ay élection. Xam na ne tojul fenn moom, il le sait, parce que même les bébés du Sénégal savent que Diomaye est un traître. Loolu ñëpp xam nañ ko. Université Sénégal yi sax dinañ ci jàngale ne amoon na président traître bu tudd Diomaye. Moom parewul pour tëgg ay élection, waaye diaspora bi dañu pare. Bu mu wàcc ci benn dëkk ci diaspora bi di fa am jàmm tant que tëggul ay élection Sénégal. Point. Bu tegul datu élection, fu mu dem ci diaspora bi tojal leen ko kaani xeeñ ba mu saf saf, mu xam ne tekkiwul dara, mu xam ne yëngalul fen, tojul fen. Moom nag ak ay faamam ak ay frère am. Bala yoon j'étais gentil quand même, parce que faamam ñëw na fi, hôpitaux yi mu dem yëpp xam naa leen, parce que yoroon naa itinéraire bi. Ba bi muy dugg aéroport, ñaata xaalis la fi duggee liquide, on m'a signalé, lépp xam naa ko. Mais dañ leen mayoon jàmm, waaye fi mu toll nii on a pris nos responsabilités. Bul jàpp datu élection nga repp rek, nga wàcc ci benn dëkk ci diaspora bi, nga fekk ñu fa ñu lay xaar. Ñàkk xorom.
Yow attanoo Lamine Daaru sa ceeb njaaytu ba pare bëgg a sonk ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Loolu xorom mu na de. Beneen bi mooy yow déjà terroriste nga yi nga xam ne mooy télé yu bëri ak site internet yu bëri yu nekk Sénégal, ba nga xam ne dañ lay taaxuraan ak di la wax lu la neex ak di la defal lu la neex, waaye attanoo benn site internet muy feeñal digital. Yow loo attan? Yow sa xol bi dara xaju ci, yow attanoo dara ba pare bëgg politique. Politique ku koy def moom ñaar yi moom da nga koy attan moom, da ngay am poids, da nga koy am boog, da ngay am poids politique ba pare te yaatu xol. Tey ñaar yu amoo ci benn. Yow ñaar képp nga dese muy décret ak li nga xam ne mooy justice. Décret bi perte nga ko parce que ba bëgg nga fal ay ministres yu bëri, DC yu bëri, ñooñu ne bëgguñu. Kon yow li la desee mooy justice bi moom, si dee moom nga yaakaar yàq nga ko, parce que Macky Sall dafa tëj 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 ba saful benn patriote. Kon nag si dee loolu yàq nga ko. Léegi nag li gën a garaaw la daal mooy da ngaa accepté ne yow traître nga, say juge ak say procureur moom tamit jàppale la ci, parce que juge procureur yi bu nangoo ne yow maanaam ni ñu tëjee nii Lamine Darou wen mooy yow yaay traître bi, parce que ñoom Lamine Darou dañoo bind seen lettre sànni yow yaa for, ku for nag yaa moom. Li leen tëjee amul benn base juridique, parce que gaaruwaale mënuñ cee tëj kenn te ñii doon gaaruwaale.
Kon nag boo ko faree, yow yaa ko moom. Ñoom Lamine Dara instant bi ay retaan moo leen di jàpp, parce que dañuy xam ne lii képp nga leen mënal mooy tëj, amoo leen leneen loolu leen mënal. Te boo leen tëjee, da nga leen di tëj, yàggatul insha Allahu rabbi, 2 mois, 3 mois da nga koy tëdd dignement génn bu soobee Yàlla. Te li ngay def nii mënoo misile benn patriote. Ñu bëgg a wax dañuy wax, mënoo leen leen a teree wax. Beneen bi mooy ñiy jaay seen i carte di happy, mënoo leen ñoo teree happy, mënoo leen ñoo frustré. Liñ bëgg def ñu koy def. Kon nag noppalu leen, mënoo leen ci patriote yi dara, da ngeen di sonal seen bopp, lii sonal seen bopp. Léegi nag beneen bi may wax mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy, li ma bëgg a wax mooy système Sénégal, si moom si Sénégal ak procureur yi, boo leen demee aljana moom, ñu bëri Sénégalais yi mën nañ am yaakaar dugg aljana, parce que système Sénégal, maanaam juge yi ñu ci jub bëriwuñu. Ci dee 10 leen benn naa ci jub. Te man pour ma gis juge bu jub sax dafa jafe. Ñoo xam ne boo leen di àtte, da ngeen di àtte pour seeni propre intérêt ak intérêt président bi, loolu du rab àtte. Kon nag juge yi bu ñu demee Sénégal moom, juge yi ak procureur yi bu ñu demee Sénégal, bu ñu demee aljanna, ñun Sénégalais yi nañ am yaakaar ne danañ dugg aljanna, parce que duñ àtte dëgg, duñ ko dox, duñ ko wax. Léegi nag ma leen di wax leen, Diomaye si de li nga ko yaakaar yàq nga ko, parce que patriote yi mënoo leen a tere wax de. Te danañ tëdd nit ñoom Lamine Daal li leen tëj ñi danañ ko dem tëdd dignement, génnaan ñëw kon ci nekkoon. Yéen nag fa mel ne Lamine Daal sax moo leen gën a déranger, parce que Lamine Daal communication dafa métti. Léegi nag bii nag moom mun Diomaye mënu ko supporter ak gars yi, waaye da ngeen dee, parce que Lamine Daal dana génnaat continuer ci lu mu nekkoon. Ñoom oustaz Ceeb métti na ne, waaye boobu Lamine Daal moo leen gën a naqare. Da ngeen dee nag. Lamine Daal fi nga ko jàpp foofu la. Yenn patriote seytaane yi, xaw ma ay faux compte, xaw ma ñëw di ñuy wax ne waaw dañoo may tànk fii, kenn mayu fi tànk. Ñoom Lamine Daal li ñu wax nii mënuñ cee tëj kenn su dul ci def lu leen neex lañ leen tëjee, waaye lu amul basuri di nga fi mën a tëjee nit. Gaaruwaale fan la ci mës a tëjee nit? Kon nag yéen seytaane yooyu, xaw may faux compte ngeen, xaw ma loo leen doon. Ñun patriote bu ci def lu jaadul, ñun patriote ñooy njëkk daal sa kaw. Ñii ñoom Lamine Daal dañoo defu leen leen war a tëjee, moo tax kenn du dal seen kaw. Dañ leen di jàppale, di leen soutenir, parce que defuñ loo xam ne waruñ koo def wala ñu wax loo xam ne waruñ koo wax. Président Ousmane Sonko lu muy tere mooy kuy saaga ak ku waxtu, ku wax lu mu warta wax. Ñii lu wax dara nekku ci, saagun kenn, xasuñ kenn, tuddun kenn, taasuñ kenn. Waaw, patriote yi ñoom Lamine daal dañuy déranger Diomaye, Diomaye jàppaleen te leen ci kaso bi. Lii kese moo fi am, may la ñu jàmm nag.
Gis ngeen Macky Sall bon na bépp bon de, barke alxuraan, mais moo tax ki fi nekk nii. Mas naa ko wax benn patriote, gëmuma, mais nañu dem ba ci kanam. Te Macky Sall boo xoolee dérive mi ci affaire imam Alioune Badara Ndao la commencé, maanaam ci deuxième mandat bi. Yow sa premier mandat ngay jàpp ay nit di leen tëj ci kaso parce que tout simplement dañu ne le plus grand traître du Sénégal, warkat bi gën a rëy ci Sénégal. Tudduñu tur, joxewuñu indice, tafuñu photo, mu nekk danger pour suñu démocratie. Man dama daan dem ci live APR laa la wax de, wóor na Yàlla, naan ndafa utiliser moo ndafa di saaga ndey, musuñu maa jàpp. Te live taalibe da ngeen di laaj taalibe, bokk na ci live APR yi si gën a mag yoo xam ne waa APR yëpp foofu la ñuy suivre. Des fois sax dañ may enregistré, mais ndafa laay wax, kenn du ma ci jàpp naan ndafa mooy Macky. Te jamono yooyu moo nekkoon président, wóor na Yàlla, ma nekk fii biir Sénégal di jaar ndafa, ñu naan Ibu ndafa lu ne musul am. Mais nañ dem ngeen xool rek, kii moo gën a soxor Macky Sall. Gëmu leen ma, nañ leen dem ba ci kanam.
Président Assemblée nationale Ousmane Sonko démb dafa convoqué woon député yi bokk ci bureau Assemblée nationale bi. Convocation boo xamee ni nag lenn rek moo ko waraloon, muy njariñul Sénégal ak Sénégalais yi kese. Loolu tax na ba altine bii di ñëw dinañu ubbi benn section boo xamee ne dinañu ko def. Li tax nag président Assemblée nationale convoqué woon député yi démb du lenn lu dul la mu waxoon askanu Sénégal ba mu nekkee candidat, bi mu nekkee ci nguur mu continuer di ko def, ginnaaw bi mu génnee ci nguur loolu la ni daf koy continuer, moo xam mu neex ma Samba wala mu neex naqari ma Demba. Déclaration patrimoine bi nga xamee ni njiitum réew mi moom ci boppam da koo diggee woon en tant que président, en tant que candidat, mooy buy dugg da koy def, buy génn da koy def. Mu dem ba dugg, bi muy dugg mu def ko, muy génn mu xalaat ni dina génn ni du ko def. Loolu la président Ousmane Sonko ni ñun ñoo ko waxoon askanu Sénégal te dinañu ko def, dinañu ko def. Maanaam Ousmane Sonko taxawaay bi mu fas yéene taxaw ci réew mi mooy lépp loo xamee ni da koo digoon askan wi ca ba muy wut, bi mu demee ba jot ci nguur, amaana génn na ci nguur, waaye mooy deuxième personnalité de l'État, nee na da koy defal askan wi parce que dige bor la. Te moom dafa am responsabilité boo xamee ni waxuma la fii ñu nekk ci àdduna, waaye dafay xalaat ëllëg bu demee dajeeg suñu borom, mu laaj ko li nga digoon saw askan, est-ce que bañ la wóoloo ba jox la def nga ko, waaw wala déet? Lii mooy taxawaayu Ousmane Sonko. Man nag damay wax ni lii képp moo wuutale Ousmane Sonko ak mboolem politicien booy gis ci réew mi. Lii rek moo ko wutale. Benn bi mooy jub. Waxuma la jub, mooy li mu doon wax démb ak bërki démb, mu fas yéene ni dara du ci teggeeku. Li tax ñu ko tudde ko saa fitna, lii kese la, mooy dafa taxaw ni li Sénégalais yi moom par la force dañ ciy jot.
Képp ku taxaw ngir jéem a jariñoo moomeelu Sénégalais yi, du ma ni du sotti de, waaye balaa muy sotti, man Ousmane Sonko, di nga ma dëgg, di nga ma romb, di nga jàkkaarloog man, parce que man maay buukalu askan wi nga xamee ni maa ñëw ngir sàmmal leen seen moomeel. Kon Ousmane Sonko, Sénégalais yépp ñoo ko war a sant, ñoo ko war a gërëm.